Speriamo che tra
Théâtre tubaab yi bu ko seetaan.
التحيات لله والصلوات والطيبات.
التحيات لله والصلوات والطيبات.
السلام عليك
السلام عليك
أيها النبي ورحمة
أيها النبي
Gars yi commencé nañ de. Lépp ñaar tëri lay xewe de.
Théâtre bi nag bu am sens la, parce que gis nga fee man ndeysaan.
Maa ngi nuyoo. Maa ngi dëkk fi ñuy wax Nashville, Tennessee, ci Amerika. Sama tur mi ngi tudd Khalila Mitchell. Man registered nurse la, maanaam ñiy dimbali docteur yi ci hôpital bi. Ci ay fan yu néew dama jëloon COVID-19 vaccine bi. Bi ma ko jëlee, ci bés bi njëkk bi yëguma dara, waaye ci troisième jour bi sama kanam gi daal di nagam, xamatuma fu ma nekk, mënumaa yëg sama kanam gi, mu metti ma lool. Fi mu toll nii, gis ngeen su ma dindee masque bi nii, sama kanam gi day gën di nagam, mënuma sax ree, dafa weng jëme côté, maanaam xaaju kanam bi, sama xaaju xar kanam gi mënuma koo yëg. Lii nag maa ngi ci ñaan di ñaax nit ñëpp ci àdduna bi, bu ñu gisee lii, ñu bañ a jël COVID-19 bi nga xam ne mooy vaccin bi nga xam ne moom la ñuy jëmale ci COVID-19 bi. Loolu rek laa amoon ci lu may wax. Maa ngi ñaan waa àdduna bi yëpp, bu ñu gisee lii, ñu bañ a jël vaccin bi. Jërë ngeen jëf bu baax a baax.